Kon bis bu ñu nee jàpp nañu Ousmane Sonko te bàyyiwuñu ko ca saasa, maa ngi woo askan wi yëpp ñu jóg. Nañ ko defee woon mars 2021 bañ ma jàppee te teguñu ko ci yoon. Nañ ko defee ci juin bi, ne askan wi yëpp jóg. Te bii paa nag bu ñuy jóg, waxoon naa leen ko keroog ci meeting Parcelles Assainies ba, te gëm naa ni ci yoon boobu la ñu nekk. Bii paa bu ñuy jóg, nañu jeexal xeex bi benn yoon, parce que mënuñu 6 mois yu nekk, un an bu nekk, mu def li muy def, ñu génn, ñu faat ci nangami bakkan, gaañ ci nangami bakkan, ñu demaat toog. Déedéet, bii paa day métti benn yoon rek. Loolu man maa ko wax. Muy droit bi nga xam ne peuple bi nga xam ne ñu ngi koy teg lu dul yoon, constitution ne peuple boobu am na droit résister. Résistance boobu laa leen di woo. Te nag bu leen ci am lu ngeen di ragal, ndax lii weesu, lii am ci weer wi ñu nekk, weer wi ñu génn muy weer juin, jàngat yu bari lañ ci war a jàngat. May dalal xelu sénégalais yépp, rawatina ndaw ñi. Macky Sall amatul sañ-sañ. Li muy def discours, dajale ay maire di wax, loolu foofu la koy waxee de. Maire yooyu, Macky Sall ngi leen di dugal ci loo xam ne day dem bàyyi leen fi ak seeni problème, te xam ngeen ni attanu leen ko, ndax fu commune bu ngeen jë, ndaw ñi fa nekk ñëpp ñun lañu àndal. Xam ngeen ni mënu leen xeex ak ndaw ñi. Nekk leen seen maire, far leen APR, def leen seen politique, amul problème. Waaye bu ñu demee ba di leen dugal, ngeen naan yéen ngeen ay organiser pour xeex ak résistant yi, xam leen ni yéen a ngi sa xottu gerte. Résistance lañu woote, te su ma amoon terme bu gën a fort gatsa gatsa sax, dinaa ko utiliser bii pa. Bu leen kenn gëmloo way ñii ñooy nitu fitna ñii. Président de la République bu dajale ay nit pale ne leen dem leen préparer ut ay milice xeex ak xale yi, waxoo police maintenir l'ordre, waxoo gendarmerie maintenir l'ordre, waaye ay nit ngay dajale. Gannaaw bi nga génnee fi ay milice, ñëpp gis ko. Kon Sénégal yëpp xam nañ fi violence bi nekk. Ku naa fekkul xam nga fu violence bi nekk. Waaye nag réew mi am nu mu tëree. Kon nañu waajal suñu bopp ni ñu ko Yàlla sante. Waajal leen seen bopp lu ngeen mën ci doole, mastataatum, lu ngeen mën ci doole quwwa. Bu leen ragalati, parce que li fi xew, àdduna bi yëpp da koo gis. Àdduna bi yëpp dankaafu Macky Sall, àdduna bi yëpp laaj ko ay compte, ne ko noo munee génn ay milice, ñëpp gis vidéo yi, ay milice privée ñuy tirer ci kaw sénégalais yi. Moo tax milice dootul génn fi, man maa leen ko wax. Mun na toog palais di funki di wax, waaye milice dootul génn Sénégal. Alkaati yi nga xam ne ñoom la ñuy yónnee naan leen dóor leen, xaw ma ñàkk formation la, xaw ma coxor la, mais ab alkaati boo demee manifestation, jàpp ab ndaw yóbbu ko commissariat, da nga koy déglu, yóbbu ko ci procureur, ñu xool ndax dañ koy yóbbu ci juge wala dañ koy bàyyi. Waaye jàpp ay xale, xaar ba guddi nga génne leen di leen dóor, loolu bokkul ci formation policier. Loolu soxor kese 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 la. Moo tax mbokk yi, liggéey gi ñuy xaar bëri na, ndax il va falloir nettoyer beaucoup de choses. Justice bi, fonction publique bi, police bi, fépp am na ay réformes yu ñu war a def, ndax Macky Sall dafay yàq réew mi yaxeet yaxeet yaxeet, jël ay nit transformer leen ay objet, di leen def loolu defuwut. Waaye bu dee alkaati yi dese nañu xel tuuti, dinañ xam ni mbir mi ñoom ñoo ciy des de. Ndax ministre affaires étrangères dafa dem barki démb ci benn télévision tubaab, lan la wax? Nee na déedéet, ay milice tiré wuñu de, alkaati yi ñoo tiré, te légitime défense la woon. Loolu lu muy wundu? Ban légitime défense? Moom avocat la, jàng lu droit, xam ne lan mooy légitime défense. Mu ngi leen di dugal yéen alkaati yi, te loolu mooy politiciens yi nag. Yenn xeetu politiciens yi, ñoom gëm nañ ni mun nañ dugg ci bërigo diwtiir, génn ci weex tal. Bu ñàngee ba ñàng, ñu ne yéen yéen a ko def. Élément boobu noonu lañ ko jëlee, yokk ko ci dossier CPI bi.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Gars yi, parti bi président Ousmane Sonko dafay wax ak ñun bu baax a baax.
Parce que li muy wax ak ñun, li ci ëpp solo te ñu war koo dégg mooy ñun dañoo tàmm tàmbali te duñu àggale. Boo leen gisee loolu moo ñuy yóbbee coono bi nga xam ne moom moo ñuy dal yépp. Ñun dañuy tàmbali affaire bi ba mu fa mu war a eggee ñu bàyyi. Lenn nag dinaa leen ko xamal: dee ak kaso, ñaar yooyu yépp, benn bi ci njëkk mooy dee du jaas, Yàlla na yeex. Beneen bi si topp mooy gis ngeen kaso yi, ay gor piir boo leen koy wër ci Sénégal, dem leen ci kaso yi, fa la gor ñi piir nekk. Parce que bari na fa ñu fa dugg ñoo xam ne famille bañ bokk sax mosuñoo fàttaliku ku fa dugg kaso. Ñoom ñooy première personne bi bu njëkk a dugg kaso ci seen famille. Te li leen fi dugal du lenn lu dul caaxaankat yi ñu jox suñu réew mi, ñu jàpp ne ñoom ñooñu moom, bëgg ñoo teg lu ñu àttanul. Ñooñu ay gor piir lañ, jaay leen doole tax ñu jël leen dugal leen ci biir kaso bi. Ñun nag ñoo war a taxaw jële fi li nga xam ne moom moo fi nekk. Benn moom nee na dafay wax tey, nee na tey day wax ci 19 heures, ñu ngi lay xaar. Beneen bis topp, bu fekkee seen xel dafa nekk ci jàpp président Ousmane Sonko, yox la, yox la quoi, dem leen rek ngeen jëri ko, gëmm leen dóor. Man moom sama lu soo leen ma yàggee seetlu, da ngeen yàgg dégg ma naan leen man damay ñaan Yàlla ñu jàpp Ousmane Sonko, parce que loolu rek moo mën a régler cas bi. Te man li tax ma koy wax xam naa ko, te yéen ñii sax war ngeen a xam li tax may wax. Gis ngeen fi mu toll nii coow li muy bari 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 bari, man damay ñaan Yàlla gars yi gëmmu dóor, dugg leen biir kër Ousmane Sonko, ngeen jàpp ko yóbbu ko Rëbës. Su boobaa léegi sabar bi am mbasa mbasa. Dama yaakaar ne nag loolu ngeen xam moo tax boobu ba léegi ngeen wiiri wiiri naan génnee nañ décision justice, coow laa ngi ci ginnaaw mbedd ma, Ousmane Sonko suba lañ koy jàpp wala ginnaaw suba. Loolu du wax ji, gëmmu leen ngeen dóor. Beneen bi si topp, comme yow yaa ñuy junj troisième mandat depuis 5 ans sax laa lay wax, gëmal dóor yow tamit. Nee nga da ngay wax tey, ñu ngi lay xaar sans dépasser li nga war a wax. Li ma doon a wax yëpp, président Ousmane Sonko wax na ko. Li ci des mooy jëf. Jëf jooju nag du Ousmane Sonko moom fi mu toll nii amatul lu muy jëf, parce que li mu waroon a jëf ci askanam bi yëpp jëf na ko. Ñun ñoo ci des. Ñun li may dénk sama bopp, di ko dénk bépp ndaw, mooy boo leen sumbatee seen fóot, fóot leen ko ba mu egg, ngeen weer ko, ngeen weñ ko, ngeen weer ko ci ligne. Parce que boo sumbee fóot bi nga bàyyi yére yi ci biir kii bi, après doo ko mën a sol, parce que dafay des ci biir ndox bi te du mës a wow. Tilim bi sax mën na delluwaat ci biir yére yi. Kon boo leen sumbatee fóot, da ngeen koy fóot ba mu set, ngeen weñ ko ba mu normal, ngeen weer. Boo leen amee ay tuuti weexal wala ay bulo yooyu, ngeen bulo yére yi, parce que liggéey day egg quoi. Mais à chaque fois ñun, man su ma xoolee li xew France, damay xam ne ñun dañ doon foo. Parce que man yàgg na wax naa leen ko rek démb, maa ngi naan leen boo leen xoolee li xew France, xam naa ne nag seen ministre de l'intérieur bi moom war naa génn mu ne gars yi ñooñu dañ waa France dañ leen a rax, wala mu ne ay terroriste moo fa dugg, wala mu ne ay force occulte wala force spéciale. Parce que li xew France bu xewoon Sénégal heure bii, dañ naan ay rebelle lañ, tam ñu jiñ ko suñu mbokk Casamance yi, te ñoom lañ gën a yat ci Sénégal. Ñoom dañu fa mel ni dañ leen a beddi, génnee leen ci Sénégal. Pour nga dem fa sax léegi dafay am ay conditions yu ñu lay tegal pour nga dem Casamance. Pour nga jógee Casamance ñëw Dakar, dafa am ay conditions yu métti yu ñu lay tegal. Soo moytuwul sax ñu jàppale si yoon bi te doo def dara. Maanaam léegi Casamance moom zone bu ñu interdit la. Fi mu toll nii, li xew France bu xewoon Sénégal ñu ne dafa am ñu ñu rax, bu xewoon Sénégal ñu ne ay force occulte la, bu xewoon Sénégal façon tur boo leen xalaat dinañ ko créer tuddee ko ñooñu di manifester wu. Te ñiy manifester wu fii leen juddoo, fii leen dëkk, ci réew mi lañ bokk, am lu leen naqare ñuy génn di manifester wu. Comme nag yéen xamoo leen yeelaa, comme ni ko waykat yi di waxee, baadoola xamul yeelaa. Ku xamul buur saay na rek dañ naan la buur. Xam ngeen lu ma bëgg a wax. Ku xamul buur saay na, ñu ne la buur nangam. Foofu rek la mbir mi toll instant bii, parce que yéen da ngeen yaakaar ne yéen a Yàlla ci kaw suuf, da ngeen yaakaar ne yéen a Yàlla ci biir Sénégal. Doo leen suñu Yàlla, moomoo leen ñu. Dee benn yoon lay doon, du ñaar. Kaso du yëfu baadoola, yëfu gor la fi mu toll nii. Yonente Yàlla Yuusufa dugg na kaso. Ay suñu sang yu baax yi, suñu kilifa diine yi, ñu ci bari jaar nañ ci kaso yi. Kon loolu du yëfu baadoola, yëfu gor piir la. Ña fa dugg te doonay baadoolo, daanaka boo xool jamono juñ toll nii, gor ñaa fa ëpp baadoolo yi. Li ko waral du lenn nag lu dul seen jaay doole gi ngeen yoree réew mi. Léegi nag wax ji moom yaakaar naa ne jaratul bari. Ngoon da ngay wax ndafa gëmmal dóor, ngoon gëmmal dóor. Su fekkee da ngay def troisième mandat, gëmmal dóor. Bu dee da ngay dem jàpp ji Ousmane Sonko, gëmmal dóor. Parce que fi mu toll nii yow rek yaa ñu mën a libéré. Nit ñu mën a libéré mooy gëmmal dóor.
Bu boobaa nga xam ne ndafa gëmal dóor.
Ko damay dëgg soxon bi. Yow yaa réew. Damay ña soxon bi léegi ay jaasi ba nga tasa. Yow dama lay manque di wuy. Yow ni nga bëgg a wayee nii mel ne xar lan la. Xoola ndaama, xoola ndaama, xoola bu ma kattu, xoolal mel ni ndawi soble mbay naa ma du yooxu ni. Yow da laa cuub wala da laa formaté?
Damaa tiit sax waaw.
Ku la mel nday fas ni yow.